Yóbbalu bés bi. Asalaamaaleykum, oustaz Mor.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Georges, delloo na nuyu ak ziyaara ci bis bi.
Ajuma tey gi, loo ñuy baaxee ci yóbbal bi?
Yóbbal bi mujj ci semaine bi day dafay ñëw rek ci jullit bi ni mu war di sante boroomam, rawatina su yewwoo. Xam nga nekk di yëngatu ci bëccëg bi ba guddi nga dalal, wéet sa wéer sa yaram. Sa boroom jàppale la, nga ñaan ko ne ko: "Yàlla, may ma ma tëdd ak jàmm, yeewoo ak jàmm." Boroom bi su la mayee nga tëdd ak jàmm, yeewoo ak jàmm, la jaadu mooy nga delloo ko cant. Cant yi nag, wax alhamdulillah baax na ci. Moo tax am na ñoo xam ne bu ñu yeewoo, li ñuy jëkk a wax mooy wax ñeenti yoon alhamdulillah. Wax alhamdulillahi xubban, alhamdulillahi shukran, alhamdulillahi rajaan wa taatan, alhamdulillahi daiman wa abadan. Maa ngi koy baamtu, ñeenti yoon la. Soo yewwoo rek nga wax ko, doogo jublu ci sa mbiri bopp. Alhamdulillahi xubban, alhamdulillahi shukran, alhamdulillahi rajaan wa taatan, alhamdulillahi daiman wa abadan. Lii daal jar na di tàmm, ndax Yàlla ku sant rek mu dolli la.
Jërëjëf, oustaz Mor.